Suturaam su rëy soosu nabi doon ñaan ba buñ ne xeet sàngam bu ma yaati kullu unaasin bi imaami Aadama mu ne labbayka yaa mawla, mu ne ko teewal ak ñi nga nekkaloo, expliqué jàll. Chicha mu expliqué jàll. Noox ba 313 yi daj man la ñuy mujjee oon. Yàlla defal na sama xeet wi ñetti yëf ngir bëgg leen. Premièrement, ñoo mujjee ñëw ci xeet wi. Deuxièmement, ñoo ci gën a ñàkk aleel. Troisièmement, ñoo ci gën a gàtt fan. Xam nga lu tax ñu mujjee ñëw? Xamula ko de. Day bañ mu ñu tëdd ci suuf lu yàgg. Ñu tëddoon ci maam Aadama ba tey yàgg. Ñun bu ñu tëddee rek tuuti la ñu tëgg, ñu fëgg nu ne jóg leen teel rek. Looloo tax ñu mujjee ñëw. Xam nga tax bariwuñu aleel? Dañuy bañ yàgg ci bis pénc. Ku la ëppale gën la faa yàgg. Jamono bu avion bi agsi, ku la ëpp ay colis mu jële aéroport. Borom benn saak bi bu wàccee rek day fab saagam dem, dina sangu sax nga toog fi di xaar di xaar. Waaw, yonent Yàlla Suleymaan, yonent yi dinañ ko jiitoo àjjana 40 nawet ngir nguur gi moomoon rek. Alal ji mu yor, waaw, dinañ ko jiitoo àjjana 40 at, 40 nawet. Yonent Yàlla Suleymaan, nabi dafa toog saaba bi mu yàgg, ker gaa ngi neex, mu ne génn leen dem ci naaju tàng wala. Ñu génn, mu ne sumi leen seeni mbaxan, ñu sumi, mu ne sumi leen dàll yi, taxaw leen foofu. Kenn ku ci ne la ma wax li mu am ci alal dooru ñëw ci kër. Ñu ne am naa ñaari giléem, mennam xar, am naa ñetti ginaar, juróom benni mbubb. Benn waay ne ci ñoo leen ne ko man ne mbubb mi rek la am. Mu ne ko kaay, mbubb mi dong la am, kii rek rek. Yonent bi ne ko kaay gaaw. Mu ñëw, mu ne leen gis ngeen ni mu leen jëkk a jóge ci naaj wi, na leen di jëkk kitee bu bés pénc. Ku la ëpp bagage kenn fa yàgg. Moo tax bari la wunu nun, sunu fan wu gàtt la. Bani Israël am na ci yonent boo xam ne Yàlla nee na seen xeet, Yàlla def na yonent bi waxal sa xeet wi ne leen du ñu gudd fan, 100 ans rek la ñuy am. Mais bi ko yonent bi waxee, gars yi dañ ne 100 ans de jarula utab néeg, ci biti lañ toog ba 100 ans yi jeex ñu dee. Ñu ne 100 ans de wax dëgg Yàlla jarul ut sax mbaar. Ñun nag 40 sax doo ko am nga tabax building. Affaire ngay am de, nan seetlu yëf yi. Alal ji moom yi rek Yàlla na ko jox pour àllaaxira. Soo góorgóorloo envoyé ko balaa ngaa dem fekk ko fa, nanguwul na nga yóbbuwaale, envoyé avant départ. Soo nasaxee nag di ko sakkantal, bàyyi ko fi dem. Yooyu ñaar rek, envoyé ko ba bàyyi ko fi, du noonu. Te ñaar yëf rek am jànq yi, armuwaal yi ak armeel yi. Armuwaal yi ak armeel yi. Ku jàpp sa armuwaal feesal ko dell ko or, palmaan, cawali, garam mbubb, wacci sa bàmmeel mu ni kukk. Daa xëy bés ñu taxañ la nga bàyyi fi armawaal bi ak ñeneen ñu gàjjaajee ko, nga dugg ci néeg bu ñuul kukk te dootoo ko génn bay laa yu ma. Xam nga lu Yàlla wax na bi daf ko ne li nga ñaan duma la ko may, li ngay am am daraja. Ah, da nga bëgg bu may defanteeg sa gaay yi yow rek a koy fekk, kenn du ko fekk. Yonent bi ne ko waaw, mu ne ko amul, loolu doo ko am. Xam nga ne may def bu may defanteeg ñoom man rek a koy fekk, yow sax doo ko fekke. Yow sax Mohamed doo fekk sax bu may defanteeg sa gaay yi. Lu ñu ñaawlee dinaa ko nëbb, lu ñu rafet la ma duubal ko, lu ma tooñ ma baal leen ko, booñaa leen sama ngëneel. Bu fekk fekk ci boppam. Jërëjëf. Ñaari bayt daal defe naa moo ci des, waaye dama koy faf bàyyi rek. Waaw, ma waaw kay màggale leen Xadijatu, seen yaay ju baax jooju. Fi yawmi isnayni. Kañ la ñu yónni, kañ la ñu yónni nabi ci yan at? Yow 40 ans. Waaw kañ ci wan weer? Yow góor waay, ci ban bés? Voilà, tu as du pro assez. Boo nee nabi rek yónnente la, ku la laaj nga wax fi ñu ko yónni ak date bi ñu ko yónni, ni ñu ko yónni. Yàlla bu repp na ba indil ko laqad jaakum rasulun min anfusikum, min anfusakum baax na, min anfusikum baax na. Nafasa dina firi lu wóoloori.
Nafasa dina nekk afdala tafdil, nafisi dina nekk xeet. Lay jeex na. Laam ngi tawti etalil xasmi la. Billahi Yàlla wax laqad jaakum, dikkal na leen rasulu, ndaw loo xam ne asimun lu màgg la, kabiru sha'ni asimu lam. Ndaw ngoog lu baax. Ndaw li min anfusikum, nit la ni yéen. Su ma ko defoon malaayka du ngeen gisi, ndax leer la, du ngeen mën a gisi. Su ma ko defoon bambara du ngeen déggoo. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi. Benn waaye dafa wax ci roxu bayaan ne dafa am ñetti gaay yi doon dox ba for benn dërëm te déggoowuñu làkk, te ñoo yemandoo ci dërëm bi. Ku ne nag di wax, kenn ki turki la, kenn ki arab la, kenn ki ruumi yu la. Ñuy ŋaar ŋaari, ku ne fa ko yet ci dërëm bi. Benn waay juux fa bu dégg ñetti làkk yépp ne waaw yow seen dërëm bi lu ci sa xalaat? Mu ne jënde ko rasaj historique. Mu ne ko enab. Mu ne ko kenn ki maw xuuja, loo bëgg ci dërëm bi? Mu ne ko rasaj. Mu ne kenn ki wéwé, loo bëgg ci dërëm bi? Mu ne ko rasaj. Ndeke ñoom doon nañu reyante rek te ñàkk a déggoo rek, dañoo bokk lu ñu bëgg, bokk dërëm bi. Waa ji jëndal leen rasaj, werante wa jeex, ku nekk nekk ci jàmm. Min anfusikum asiisu alay seet rek na bi Yàllaa ko seede ne li la bi gën a bañ, li mu gën a bañ mooy kenn ku dem safara ci yéen. Xashiishu alayhi ma anitum, anitum jooju maf'ulu taqdim la, xashiishun ji mooy faayil ji, ma masdar la. Hashiishun tar na torop, tar na torop ci nabi ma lépp loo xam ne anitum dina leen indil coono ak gàcce te dara raw ci dem safara. Raufun rahim, kooku nag Yàlla daf ko jaawale, ndax rahimun raufu ko ëpp doole. Rahimu yërmande la, waaye raufun mooy yërmande ju ñu xoojul dara, mooy yërmande pire. Kon rauf la waroon a wax rahim, waaye li tax mu ne rahim la waroon a wax rauf, waaye li tax mu ne rauf rahim kum jëlee tax ak kum ci sa kanam foog day sàmmanteeg mi mara bu xasee daaneel ci dara rek ca lay continuer. Dégg la wulu haa wala isa sa jaa loo bàyyi yanara maa wadaaka rabbuka maa xalaa loo bàyyi wa maa yantiqu anil hawa loo bàyyi in huwa illaa wahyun yuuhaa loo am allamahu shadiidul quwaa loo am suu mirtin fastawi bil ufuqil a'laa loo am summa danaa fatadallaa loo am fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa loo am fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa loo am ma kadabal fuaadu maa raa loo am afa yumaaruuna alaa maa yaraa wa laqad ra'aynaa nazlatan uxraa inda sidratil. Bu xasee yëkkati baat facile bu mu def, ma facile bu mu def ca lay gestu. De suñu woon loolu daf naan rahimun raufun, ndax raufu ëpp doole rahim. Nabee ngoog maa ko yebal ci yéen, naqaram yépp mooy lu leen di indil gàcc. Hasiisun naqari na lool maa lépp loo xam ne anitum dina leen jural coono ak gàcce te dara raw ci dem safara. Waaye nag am na latifatun daqiqatun sharifa. Yàlla lu mu wax ina laa binaasi nabi nag raufun rahimun bil différence bu réy. Nabi am na yërmande ak baaxaay ci jullit yi. Yàlla ne ko toppal maa la ëpp doole, man am naa baaxaay ak yërmande ci mbindeef yi. Ina laa la raufun binaasi la raufun rahim. Moustapha nag huwa raufun rahim bil muminina li annahu maxluqun wa rahmatuhu maxluqun lama kaana maxluqun wa rahmatuhu maxluqa fala budda an tantahi ila maali la yujawisuha. Ama alxaaliqu mawlana tabaraka wa taala huwa alxaaliqu, idan rahmatuhu daimatun qat'an tamdi illa ma la yantaha. Nabi dina yërëm koy jullit, Yàlla ne man dinaa yërëm koy nit faf jullit ak ku dul jullit. Mu ngi mel ni ba saaba yi toogee ku ne di wax sa ngëneel. Omar dana man de Yàlla may na ma. Ñu ne ko luñ la may? Mu ne Jibril wax na nabi ne nañ ma wax ne ku tudd Omar ba ilaa yawmal xiyaam.
Te wax laa ilaaha illallaah doonte benn yoon la ak lu bari bari bàkkaar, dinaa ko yóbbu àjjana ndeem yarul xaj bu yoon tere. Aliyu ne man itam bi nabi wax na ma lool, ku tudd Aliyu ñu de la ooye Aliyu ba ilaa yawmal xiyaam, nga wax laa ilaaha illallaah doonte benn yoon la ak bàkkaar boo mën a def dinaa ci dëgg yóbbu la àjjana ndeem yaru la xaj bu yoon tere. Ousmane jóg wax loolu, Omar jóg wax loolu, Ababacar wax loolu, waaye bu Moustapha jóge dana képp ku tudd Mohamed man dinaa la ramu bés penc ak bàkkaar boo def doonte sax yar nga xaj bu yoon tere. Xaj am na ci yoon maye, am na ci yoon maye. Soo feggee am alal te amula gardien, yoon may na la nga yor xaj. Soo amee ay gàtt, yoon may na la nga yor xaj. Soo bañee ku la sàcc, yoon may na la nga yor xaj. Waaye xaj boo xam ne fuukaree tax nga yor ko, waaw, di ko jëndeel 4 kilo yàpp, di ko dugal ci voiture bu jar ay millions, boobu moom la yoon di bañ. Bi gaa yi yemee ne bi dafa ñëw jàll,